Id sarafi jamono ju wéy la, day taqoo laaf jumla. Waa xadd fi'lul maadin la, ñu binaa ko ci sukkoon ndax naa bi ci jokk, naa bi mooy faa'ilam. Muusa di mafool bi mu njëkk ndax dafa des meneen ca kanam moo tax. Muusa lum nasabe nga ne fataa bu natale ci alif gii, lu tax day li ci mufrad. Dafa aada woo misaal la bu nangoo soppiku, te mooy allaha ci mufrad la bu nangoo soppiku. Bu nanguwul soppiku mooy Isxaaq ak Yanqoob. Isxaaq ak Yanqoob dañoo nekk maalaayin sarif, daañu leeral ci kanam lu tax ñu wax ne maalaayin sarif lañu. Misaal ci Muusa nag ba ihraab mënta feeñ, xam ne kon dalay misaalal bam nangoo soppiku misaal la, bam nanguwuta soppiku misaal la it ba ihraab mënta feeñ. Woo fii jam'i taksiir yi ak jam'i taksiir kaana moo xam nekk na mun sarifan di aji nangoo soppiku aw xayra mun sarifin wala du aji nangoo soppiku. Jamu taksiir foo ko fekk fataa la war a nasabe, moo xam day maalaayin sarif, moo xam doonu ko, moo xam fataaga mën naa feeñ, moo xam mënta feeñ. Naxu watara da nga gis aljibaal doj ya, ngay wax tara fi'lum mudaari'un la, mi ngi rafaaye dambu nat la ci alif bi ñu asaf. Tara amoon alif, àll bi sës ci moom moo tax alif ba nekku fi, nab naanta muy faa'ilam. Aljibaal nekk mafoolun bihi nasabi fata, lu tax day jamu taksir. Waxadakum dig na leen allahu yàlla maxaanima ay màng. Waxada fi'lun maadin la, binaa ko ci fata, kum ji mafool bihi mu njëkk la, lum nasabi day damir. Allahu mooy faaxili waxada, lum rafaaye damm. Maxaanima mooy mafoolum ñaareel mi, nasabi fata, lu tax day jamu taksir. Ak wa an ki xoo na ngeen wutal soxna al ayaama way ñàkk ña ay soxna. Ak wa an ki xoo na ngeen wutal jëkkër al ayaama way ñàkk ña ay jëkkër. Al ayaama day tekki jigéen ñi amul ay jëkkër ak góor ñi amul ay soxna. An ki xoo fii amrin la, ñu mën naa ko ci asaf noonu, waa gi mooy faaxilam. Mel na ittaqoo al ayaama nekk mafoolum bii lum na sabe fata bu natale ci alif gii, te tax day jamu taksir. Da lay misaal ci aljibaala ba jamu taksir ba nangoo soppiku, gis nga ma nga nasabi fata. Misaal la ci maxaanima ba mu nanguwute soppiku. Misaal ci al ayaama ba ihraab mënta feeñ, noonu la ko aadoo defee. Wa fil fi'li ak ci fi'al al mudaarihi bari mudaarihu isa daxala ndem tàbbi na xaluhi ci moom naasibun aji nasab wala mu yettasil te jokkuwut bi aaxirihi ca mujjam ko shay'un dara. Fii lu mudaarihu mu dara jokkul ci mujjam te aji nasab tàbbi ca, noonu nga ko waxe woon ca tomb ya, kooku àtte mooy nasab te it faawu fataale nasabe. Naxu lañ yenaala du jot allah yàlla luxoomuhaa seeni yàpp wala dimaa'uhaa du caageenu seeni deret. Addi yëg tabaski yëpp yemoo, yàlla yàpp waak deret ja dara du ko ca laal, yéeni jaag pas-pas ba rek la ca am soxla. Lan xarfu nafiyin wa nasbin wa istiqbaal la, yanaala di mudaarix mi nasabi lan, kookoo tax ñu misaal, gis nga mi ngi nasabi fataa. Allah di mafoolu bihi, luxoomu mooy faaxili yanaala tey laaf haa. Wa amal alifu ndaal alif fa takkoon dana nekk alaamatan di màndarga li nas bi ñeel nasab fil asmaa yi ca lisim ya as sittati ya juróom benn. Lisim juróom benn yi alif lañu war a nasabe. Naxu maakaana nekkut muhammadun muhammad aba ahadin di bàyyib kenn min rijaalikum ci seeni góor. Yoo xam maay maam dàq la, kaana fi'lun maadin la, muhammadun ji mooy lisimi kaana, aba ji mooy xabari kaana, lum nasabi alif gii te tax daa bokk lisim juróom tey mudaaf ahadin. Ak wa naxfazu danan wattu axaanaa sunu mbokk. Naxfazu fi'lu mudaari'u la, nëbb na naxnu mi faaxilam, axaa nekk mafoolum bihi nasabi alif gii ndax daa bokk lisim juróom tey mudaaf naa. Ak war a aytu gis naa xamaaka sa goro wa faaka ak sa gimiñ wa xanaaka ak sa pëy. Raaytu fi'l ak faa'il la, xamaa nekk mafoolum bihi nasabi alif ndax lim bokk lisim juróom tey mudaaf ka. Wa faa nekk aatifu matoofun ci xamaa topp ko nasab nasabi alif moom it bokk lisim juróom laaf ka. Wa xanaa ba tey noonu la, aatifu matoofun la ci xamaa topp ko nasab nasabi alif googu laaf ka. Ak an kaana ngir bam nekkee zamaalin di borom alal. Kaana fi'lun maadin la, nëbb na huwa muy lisimam, Zaaji mooy xabari kaana moo tax ñuy misaal lu mu nasibi alif gii lu tax daa bokk ci lisim juróom tey mu daaf maalin. Wa amal kasaratu ndaal kasara fa takkoon dana nekk alaamatan di màndarga li nas bi ñeel nasab li nas bi fii jamxil mu annas jamxil mu annas as saalima aji mucc wa maag la nga xam ne xomile yeneef na ko xale ci moom. Kasara dana nekk màndargam nasab ci benn barab mooy jamxul mu annas saalim nga far ci laafaale lañ yemaleeg moom te doonu ko dëgg-dëgg, kooku nag benn baat dong la. Naxu xalaqa sàkk na moom Yàlla asamawaati asamaan yi. Su fekkee allahu topp ci kon xalaqa day na bu huwa mi faaxilam asamawaati nekk ma xoolum bii mu nasabi kasara ndax li muy jëm maanas kookoo tax ñuy misaal. Ak wa in kunna ndeem nekk nañu ulaati xamlin di waroomi ëmb. In xarfu shartin jaasimun la day jasam yaari fi'al fi'al sart fi'al jawaab. Kunna nga delloo ko ci kaana fi'lu maadin la. Soo asee ki def nga ne binaañ ko ci sukkoon mooy sàdd googu. Naji mooy lisimam lim rafaay di damir. Ulaati mooy xabari kaana ji mu nasabi kasara googu ndax dañu koy yéegal jam maanas tey mudaaf xamlin. Wa amal yaaw ndaal yaa fatakkoon dana nekk alaamatan di màndarga li nas bi ñeel nasab fii mawdi xëy ni ci ñaari béréb. Yaa dana nekk màndargam nasab ci ñaari barab. Fil musanna ci lañ tasniya wa maag la nga xam ne xomile yeneef na ko xale ci moom. Tasniya ak la ñamaleeg moom doo ko wàññi ñaar, benn rek nga koy wàññi. Naxu rabbana yow sunu boroom wajjaxal naa Yàlla na nga nu def muslimayni nuy ñaari way jébbal sunu bopp la ka ñeel la. Rabbana jooju yaa rabbana dañoo dëgg foofu yaa rabba mën naa daamu laaf la nasabi fataa tey laaf naa. Ijxal fii lu amrin la boo xam duhaa yu la boole ci day ñaan bu naan tamit faayilam. Naa ji nekk ma foolum bi mu njëkk muslimayni nekk ma foolum ñaareel lum nasabi yaa lu tax day tas ne lisim kooku nag moo tax ñuy misaal. Ak id arsalna ban yebalee ilayhim jëm ci ñoom isnayni ñaar. Id sarafi jamono juwee la day taxoo laaf jumla. Arsal fi'lul maadin la ñu binaa ko ci sukkoon ndax naa bi jokk ci moom. Jumla ji moo nekk barabu xafad di mudaaf ilayhi ci id. Su fekkee weesu woon naa fu ma ko waxewut saa yu ma nee is ji sarafi jamono bu wéy la day taxoo laaf jumla, wala isa sarafi jamono bu jublu si la day taxoo laaf jumla. Boo ixraabee jumla ba ca topp ngay wax jumla ji moo nekk barabu xafad di mudaaf ilayhi ci id wala ci isa. Ilayhim jaaru majruur la aju ci arsalna. Isnayni nag moo tax ñuy misaal mafool bi la ci arsalna. Lum nasabee nga ne yaa gi lu tax dañ koy yéegal ci tasniya lisim. Ak rabbana yow sunu boroom amattana rey nga nu isnatayni yaar. Rabbana yaa rabbana la woon. Amatta nga delloo ko ci amaata fi'lul maadin la. Ci binaa ko ci sukkoon ndax damir bi ci jokku sukkoon mooy sàdd gi. Taji mooy faaxilam. Naaji nekk ma foolum bihi. Isnatayni nag boo koy xool ci saraay dañ koy ihraabe naat ci luñu asof. Dañ koy ihraabe imaata tey nis na tey ni. Amatta naa rey nganu imaata tey ni yaari rey is na tey ni yu di yaar. Imaata tey ni nekk ma fool mutlax ñu naatal ca is na tey ni, waaye nun dañ koy far ihraabe is na tey ni ma fool mutlax rek ko defee muy ab lim bu wecci ma fool mutlax am mun gën noppal. Kon jàppal nun noonu ko ihraabe is na tey ni maf'ul mutlaqun la. Fi ateem nasab lu nasabe nga ne yaay ji lu tax dañ ko yéegal tasniya lisim. Wa fi jam'il muzakkari ak ci jam'i muzakkar as-salimi aji mucc wa maag la nga xam ne xomi la yeneef na ko alayhi ci moom. Jam'ul muzakkar ak loo xam ne ko yemaleeg moom ba tey yaa lañuy nasabe. Ndaxu xawli taala nun ji dana nu musal al mu'minina way gëm ña. Nun ji fii lu mu daarihu la lu mu rafaaye dàmm natale ci yaa ji dafa rag yaa rek. Nabb na naxnu muy faaxilam. Al mu'minin nekk mafoolum bihi nasabe yaa ndax li muy jam'u muzakkar. Ak wa waaxat naa ten dëxalanteeg Muusa Muusa wa waaxat naa dëxalante na noog Muusa Muusa talaasina fanweer laylatan ci ay guddi. Waa xadd fiilul maadin la naa bi di faaxilam. Muusa nekk mafoolum bihi mu njëkk. Talaasina nekk mafool ñaareel nag moo tax ñuy misaal.
Lu mu nasab yaa ngi tax dañ ko yéegal ci jamxul muzakkari salim. Laylatan tamis la ci talaasiina. Wa amma xalfu noon daal asaf noon fa yakkoon dana nekk alaamatan di màndarga li nas bi ñeel nasab fil afxaali ci fi'al ya allati yi nga xam ne rafuha seen rafa bi subooti nooni nekk na ci saxu noon. Asaf noon dana nekk màndargam nasab ci benn barab, mooy li ñuy wax fi'al juróom mbaa misaal juróom. Naxu illa an takuna ndare bañ ngeen nekk yéen ñaar malakayni diyaari malaaka. An ci xarfu masdarin wa nasbin la, takkoona di mudaarif mi nasab ak an, lu mu nasabe asaf noon tax daa bokk fi'al juróom. Alif gi nag mooy lisimam ndax li mu di kaanaa ci bokkam. Malakayni ji mooy xabaram, malakayni mooy xabari takkoonaa ji lu mu nasabe yaa ndax day tes ne lisim. Ak wa an tasoomoo bu ngeen wooree day xayrun moo gën lakkum ñeel leen. An xarfu masdarin wa nasbin la, tasoomoo di mudaarif mi nasab ak an mu nasabe asaf noon, waaw gi di faa'ilam. Fi mu taxaw dañ koy tawil ci mubtada nag, moo tax xayrun bi ci topp mooy xabaram, dañ ko andi ci buntu mubtada. Xayrun di mooy xabaram, lakum nekk jaaru majruur aju ci xayrun. Ak walan taqumi déet ngay jóg yow jigéen ji. Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaal la. Taqumi di mudaarif mi nasab ak lan mu nasabe asaf noon, yaa ji mooy faa'ilam. Walil xafdi ñeel na xafad talaasu alaamaat yetti màndarga. Alkasratu kasara moo jëkk, waxiyete moom al aslu mooy cosaan ci xafad. Te cee teg na wal fatxatu, waaye dañ ci daan teg wal yaaw mujje wal fatxatu, wal yaaw ak yaa, wal fatxatu ak fataa, waxuma ñoom ñaar naa ibataani aji wóotu lañ xanil kasrati walis kasara. Xafad àtte la ci ihraab boo xam ne boo ko làmbee doo ko daj, boo ko xoolee doo ko gis, waaye am na yetti màndarga yoo xam ne fu mu fi war a nekk boo fa demee fekk fa kenn ci ñoom, muy kasra, yaa, fataa. Kasra mooy cosaan ci xafad, moo ci gën a bari ñu defee ko ko, fu mu nekkul nag yaa ak fataa wuutu ko fa. Fa amal kasratu daal kasara fa takoonu dana nekk alaamatan di màndarga lil xafdi ñeel xafad fii talaasati mawaadixa ñetti béréb. Fil ismi ci lisim ba al mufradi ba di mufrad, al munsarifi ba aji nangoo soppiku. Kasra dana nekk màndargam xafad ci ñetti barab. Ba ci njëkk mooy lisim mufrad ci sartu bu nangoo soppiku. Naxu bismillahi rahmaani rahim. Bismi araf jar moo ci dem mu xafade kasara ndax lisim mufrad la te nangoo soppiku. Allahi mudaaf ilayhi ma qablahu la, daal di xafale kasara moom it daa nangoo soppiku. Arrahman arrahim kenn ku ci nekk naat na ci allahi topp ko ci xafade kasara te kenn ku ci nekk day lisim mufrad mu nangoo soppiku. Ak ulaika ñooñee xalaa hudan nekk nañ ci njub. Ulaa'i mubtada la, lu mu rafaay nga ne day ismu isaara te ismu isaara yëpp binaa nañu leen te lu ñu binaa iraab du ca feeñ. Kaaf gi xarfu xitaabin la. Xalaa hudan moo nekk jaarun majruurun te làmboo xabari ulaa'i, lu ci ay jar xalaa, lu ci majruur hudan. Lu mu xafade moom hudan nga ne kasra bu nattale ci alif gu ñu asaf, fa nekkoon hudaa nag taarawut laafut dagg alif ga maas li ko njëkk yaari maas ko. Kon misaal na ci bismeek laaxeek rahmaan rahim bam nangoo soppiku te ihraab mën a feeñ, misaal na ci xalaa hudan bam xafade kasara te mënta feeñ. Wa fii jamhi taksir ak jamhi taksir al munsarif ba aji nangoo soppiku. Naxu li rijaali ñel na góor ña nasibut ab cër. Jamhu taksir ba tey bu nangoo soppiku faaw rek kasra lay xafade mu feeñ mbaa mu ñàkk feeñ. Ki boo ne li rijaali jaaru majruurun la tey làmboo xabari mubtada mu ñeexe, nasibu ndey nekk mubtada mu ñeexe. Li rijaali boobu nag mi ngi xafale kasara ndax lim doon jamhu taksir bu nangoo soppiku. Wa fii jamhil muannasi ak jamhil muannas Assaalimi bi aji mucc, wala yakoonu te du nekk illa munsarifan ndare di aji nangoo soppiku, wama ak la nga xam ne xomila yeneef na ko xale yi ci moom. Jamul mu annas ak baat ba ñemaleeg moom mooy ulaatu, ñoom kasra lañuy xafade foo leen fekk, ndax ñoom faaw dañu nangoo soppiku. Jamul mu annas ñàkk nangoo soppiku bariwu ca. Naxu waxul waxal lil mu'minaati ñeel way gëm ñu jigéen ña. Lil mu'minaati boobu jaaru majruur la aju ci qul, mu daal di xafale kasra ndax li muy jamul mu annas. Ak soo ne woon wa marartu romb naa bi ulaatil ahmaali ci waroom ëmb ya. Bi ulaat day nekk jaar majruur aju ci marartu, daal di xafale kasra ndax li ñu ko yéegal ci jamul muannas tey mudaaf al ahmaal yooyu sax mudaaf ilayhi maa qablahu la, xafale kasra moom it doon jamu taksiir. Wa amal yaa u ndaal yaa fa takkoon dana nekk alaamatan di màndarga lil xafdi ñeel xafad fii talaasati mawaadixa ci ñetti béréb. Yaa dana nekk màndargam xafad ci ñetti barab. Fil asmaa yi ca lisim ya as-sittati ya juróom benn. Naxu irjixoo dellu leen ila abikum jëm ca seen baay. Lisim juróom benn yi yaa lañuy xafade. Ne irjixoo fil amrin la, ñu binaa ko ci asaf noon, waaw gi mooy faaxilam. Ila abi nekk jaaru majruur aju ci irjixoo, mi ngi xafade yaa ndax lim bokk lisim juróom tey mudaaf kum. Ak kama amintukum naka ma leen wooloo woon xalaa axiihi ca mbokkam ma. Amintu fi'l ak faaxil la, kum ji mafoolum bihi la, xalaa axi nekk jaaru majruur te aju ci amintu, daal di xafale yaa ndax lim bokk lisim juróom tey mudaaf hii. Ak soone woon wa marartu romb naa bi xamiika ci sa goro, wa fiika ak sa gimiñ, wa xaniika ak sa pay. Bi xami day nekk jaaru majruur daal di xafale yaa ndax lim bokk lisim juróom laaf ka. Wa fii doon aati woon matuufun ci xami topp ko ci xafad xafada yaa ndax lim bokk lisim juróom laaf ka. Wa xani nekk aatifun matuufun ci xami topp ko ci xafad xafada yaa ndax lim bokk lisim juróom tey mudaaf ka. Ak wal jaari ak dëkkandoo ba dil qurba ba di boroomuk jegeñaale. Wal jaari moom dafa ataf ci wa bil waalidayni jëkko jiitu ci alxuraan, dal koy topp ca xafad xafade kasara. Zi nag naat la ci aljaari topp ko ci xafad xafada yaa, lu tax daa bokk ci lismi juróom tey mudaaf al qurba. Wa fil musanna ak ci leen tasniya wa maag la nga xam ne xomile yaneef na ko xale ci moom. Tasniya ak la ñamaleeg moom te doonu ko dëgg-dëgg yaa lañuy xafade. Naxu xataa abluxa ba ba may jot majmaxal baxrayni dajewukaayu yaari géej ya. Xataa xarfu xaayatin wa nasbin la. Abluxa te mudaarif mi nasab ci gannaaw xataa mu nasabe fata bu na ana muy faaxilam, majmaxa nekk mafoolum bihi nasabi fata tey mudaaf al baxrayni mudaaf ilayhi ma qablahu la, moo tax ñuy misaal nu ñu xafade yaa ndax lim nekk tasniya. Ak soone woon wa marartu romb naa bis nay ni ci ñaar ñu góor, was na tey ak ñaar ñu jigéen. Su boobaa bis nay ni day nekk jaaru majruur xafada yaa ndax liñ ko yéegal ci tasniya, was na tey ataf ci moom topp ko ci xafad xafada yaa moom it ndax liñ ko yéegal ci tasniya. Wa fi jamxil muzakkari ak jamxil muzakkar as-salimi wa ma xumila alayhi. Kooku nag mooy ñetteel bi, jamxil muzakkar ak la ñemaleeg moom ñoom itam yaa lañuy xafade. Naxu kul waxal lil mu'minina ñeel way gëm ña. Lil mu'minin day nekk jaar majruur aji ci qul daal di xafale yaa ndax lim nekk jamxul muzakkar. Ak fa itxaamu sittiina kon leel 60 miskinan ci ay miskin. Fa itxaam bu nattalee fa xale itxaamu kon itxaamu day nekk mubtada. Bu ko fa xale yi jiitoo kon mu daal nekk mubtada mu yeexe tey mudaaf sittiina mudaaf ilayhi maa qablahu la, moo tax ñu misaal lu mu xafale yaa lu tax dañ koy yëgal ci jamu muzakkar. Miskinan tamyiz la ci sittiina. Wa amal fatxat ndaal fata fa takkoon dana nekk alaamatan di màndarga lil xafdi ñeel xafad fil ismi ca lisim ba allasi ba nga xam ne laa yen sarifu du nangoo soppiku. Kaana moo xam nekk na mufradan di mufrad Naxu wa awxaynaa te nu waxyu ila Ibrahim jëm ci Ibrahim wa Ismaahil ak Ismaahil. Fata dana nekk mandarga mu xafal ci benn barab muy maa laa yansarif. Maa laa yansarif nag mën naa nekk li ci mufrad, mën naa nekk jamxu taksir. La koy tax a nekk maa laa yansarif nag daañu ko leeral ci ab bunt ngir nga mën koo xàmmee. Lim njëkk wax nag mooy bu doon li ci mufrad niki aw xay ji moom fi'lul maadin la, naa ji mooy faa'ilam, ila Ibrahima jaarun wa majruurun te aju ci aw xay naa mi ngi xafade fata ndax li muy maa laa yansarif moom Ibrahim. Ilaa ji mooy arafu jar wi. Wa Ismaila aatu matufun la ci Ibrahim topp ko ci xafad xafade fata ndax li muy maa laa yansarif. Ak fa xayyoo na ngeen nuyoo bi ahsana ci nuyoo bu gën a rafet min xaa ca moom. Xayyoo fi lu amar la ñu binaa ko ci asaf noonu waaw gi di faa'ilam. Bi ahsana nekk jaaru majruur te aju ci xayyoo mi ngi xafade fata ndax li muy maa laa yansarif. Yooyu yëpp nag li ci mufrad lañ, muy Ibrahim muy Ismail muy bi ahsana ji. Aw jam xa taksirin wala muy jam xa taksir. Ba tey mën naa doon jam xa taksir moom maa laa yansarif. Naxu min maxaariba ci ay taax wa tamaasila ak ay nataal. Min maxaariba day nekk jaaru majruur daal di xafade fata ndax li muy maa laa yansarif fekk na moom jam xa taksir la. Wa tamaasila ba tey aatu matoofun la ci maxaariba topp ko ci xafade fata moom it lim nekk maa laa yansarif moo tax waaye itam jamu taksir la. Illa iza udifa ndare ndeem laafaleef na ko naxu fi ahsani taqwimin ci gën jaa rafeti aw taxawileen wala ci gën jaa rafeti taxawaay. Aw daxalat wala tabi xale ci moom al al naxu wa antum te yéen xaakifoona way sax ngeen fil masajidi ci jàkka ya, way sax ngeen wala way lixtikaaf ngeen. Daa wax ne nag maa laa yansarif biñ ne fataale xafade dañuy sart ne li feek taarawut mbaamu daaf. Bu xësee taara moom ni ki fil masajidi, masajidi boobu maa laa yansarif la waaye taara gi mu taara doon fil moo ko tax a xafade kasara. Fekkoon taara wutoon day nekk fii masajida. Ba tey fii ahsani ji mo bi ahsana jee nga weesu ñoo bokk waaye nag ahsani bi dafa laaf taqwimin moo tax naka mu laaf rek moo ko tax xafale kasara. Wal jasmi ñeel na jasam xalaamataani yaari màndarga, ak sukkoonu sukkoon wax woote moom al aslu mooy cosaan, wal xasb ak asaf wax woote moom naayibun aji wuutu la xanxu walis sukkoon. Jasam moom yaari màndarga rek la am, muy sukkoon ak asaf. Asaf nag mooy sopp ko yaari xeet waaye booy wàññi moom sukkoon ak asaf rek ngay wax. Sukkoon nag mooy cosaan ci jasam, moo ci gën a bari fu mu nekkut asaf wutu woowa. Fa ama sukkoon daal sukkoon fa yakun dana nekk alaamatan di màndarga lil jasmi ñeel jasam fil fi'li ci fi'al ba al mudaari bay mudaari as saxiixil aaxiri bay aji wér mucc allasi ba nga xam ne lam yettasil jokkuwut bi aaxiri ca mu jëm nga shay'un dara. Fi'lu mudaari wéeru mucc dara jokkuwu ca moo war a jasame sukkoon. Naxu lam yalid jurut moom Yàlla walam yulad te jureefu ko walam yakun te nekkut ahadun kenn ku fa andi ab nawle la ñeel ko. Yalid day mudaari muñ jasam ak lam mu jasame sukkoon nëbb na huwa muy faaxilam. Yulad fi'lun mudaarihun mabniun lil maf'ul la muñ jasam ak lam mu jasame sukkoon nëbb na huwa muy naayibam. Yakun di mudaari muñ jasam ak lam mu jasame sukkoon ahadun ji mooy lisimam ndax li muy kaanaaki bokkam ahadun rafaay damm ku fa andi mooy xabaram nasabi fataa. Wa amal xasfu daal asaf fa yakun dana nekk alaamatan di màndarga lil jasmi ñeel jasam fil fi'li ca fixal ba al mudaari bay mudaari al mu'tal lil aaxiri bay aji ràgg mucc. Waxuwa moom maa mooy la nga xam ne aaxiruhu mu jëm nga xaraf xilat arafu ràgg la. Wa xuruful xillati ti arafi ràgg yi al alifu moo di alif wal waaw ak waaw wal yaaw ak yaa. Asaf yaar la dafa toll ci benn bi mooy asaf araf ràgg, kooku dana nekk màndargam jasam ci fi'lu mudaarihu mu ràggu mucc te dara jokkul ca mujj ga. Fi'lu mudaarih moom ràggu mucc nag mooy koo xam ne mujj ga dafa nekk alif mbaa waaw mbaa yaa. Naxu xawli taala walam yaxsha te ragalut illa Allah ndara Yàlla. Lam ji xarfu nafiyin wa jazmin wa qalbin la, mooy day dàq Tey jasam mudaarihu tey wëlbati maxnaama mu amee wéy, maanaam la wéy lay dàq. Yaxsha day mudaarihu muñ jasam ak lam mu jasame dag araf ràgg wa muy alif ga, yaxsha la woon. Fataa gi moo wane ni alif moo fi daggee, nëbb na huwa muy faa'ilam. Ak ma man yaddu ku woo maxallahi ànd ak yàlla, man ji mubtada la lu ma rafaay day lisimi sart yay jasam yaari fi'al, yaddu mooy fi'al sartam jasame dag araf ràgg wa. Waaw nag moo fi daggee, boo gisee dàmm rek xamal ne waaw fa jóge, nëbb na huwa muy faa'ilam. Ak wa man yahdi ku mu jubal allahu yàlla, man ji nekk mafoolum bi ci yahdi lu mu nasabe day lisimi sart te muy jasam yaari fi'al, yahdi mooy fi'ali sartam jasame dag arafu ràgg wa, xam ne yaa lañ fa dagge te kasra gi moo ko wane, allahu nag mooy faa'ili yahdi. Wa fil af'aali ak ci fi'al yi allati ya nga xam ne rafuha seenu rafaa bi subooti nooni nekk na ci saxu noon. Fi'al juróom yi noonu lañu rafaaye, yooyu nag ñoo war a jasame asaf noon nga. Naxu in tatuuba ndéem na ngeen tuub yéen ñaar. In xarfu shartin jaasimun la, tatuuba mooy fi'al sartam mu jasame asaf noon alif gi doon faa'ilam. Ak wa in tasbiroo ndéem na ngeen muñ, wa tattaqoo te ngeen ragal yàlla. Ba tey in xarfu shartin jaasimun la, day jasam yaari fi'al, tasbiroo mooy fi'al sartam jasame asaf noon waaw gi di faa'ilam. Wa tattaqoo nekk aatifu nu ma toofuñ tasbiroo topp ko jasam jasame asaf noon ba tey waaw gi di faa'ilam. Wala taxaa fii ak bul ragal yow jigéen ji. Laa ji da ngay wax laay nax yu la, maanaam day tere. Taxaa fii di mudaari mu jasam ak laay nax yu mu jasame asaf noon, yaa jooju nag mooy faa'ilam. Faslun li ab dog la. Jamihuma mboolem li nga xam ne taqaddama jiitu woon na minal mu'rabaati ci ñi ihraab qismaani ñaari xaaj la. Qismun xaaj yu'rabu boobu def na ko ihraabe bil xarakaati ci ay maska, wa qismun akub xaaj yu'rabu boobu def na ko ihraabe bil xuruufi ci ay araf. Bunt bi day gàttal li nga weesu woon. Nee na mboolem yi ihraab dafa def ñaari xaaj. Am na ci xaaj boo xam ne boo koy ihraab da ngay tudd ay maska mel ne damm wala fata wala kasra wala sukkoon. Am ci xaaj boo xam ne boo ko ihraab da ngay tudd ay araf mel ne alif wala waaw wala yaa wala noon. Fa lazi xaaj ba nga xam ne yu'rabu def na ko ihraabe bil xarakaati ci ay maska arbaxatu anwaahin yenti xeet la. Te al ismu mooy lisim al mufradu ba di mufrad, wa jam'u taksir ak jam'u taksir, wa jam'ul muannas as-salimu ak jam'ul muannas salim, wal fi'lu al mudaari'u ak fi'lu mudaari allasi ba nga xam ne lam yattasil jokkuwut bi aaxirihi ca mujjam ga shay'un dara. Maanaam yent yi nga xam ne boo leen di ihraab ay masque ngay tudd mooy yii: lisim mufrad, jam'u taksir, jam'u muannas, fi'lu mudaari mu dara jokkul ci mujjam. Ana yan maska? Muy wa kulluha képp ci ñoom turfahu def na leen rafaaye bil dammat ci damm, wa tunsabu te def leen nasabe bil fatxati ci fataa, wa tuxfadu te def leen xafade bil kasrati ci kasara, wa tujjisamu te def leen jasame bi sukkooni ci sukkoon. Nee na ngir gàttal ak yombal mën nga ne ñoom ñëpp buñ dee rafaa dañuy rafaaye masque ak lonk, buñ dee nasab nasabe fataa masquet ci kaw, buñ dee xafad xafade kasara masquet ci suuf, buñ dee jasam jasame sukkoon masque ne ci kaw. Loolu waxinu gàttal lay doon waaye dana am yoo ci génne ndax yëpp yëpp lu nangu loolu. Mooy waxaraja génn an zalika walis loolee salaasat ñett. Al ismu lisim ba allësi ba nga xam ne laa yoon sarifu du nangoo soppiku, kaana moo xam nekk na mufradan di mufrad aw jamha taksirin wala muy jamu taksir, fa innahu naka moom yuxfadu def na ko xafade bil fatxati ci fataa maalam yu daf li fekk laafaleefu ko aw tadxul wala tàbbi xale ci moom al al. Wa jamxul muannas as-saalimu ak jamxul muannas as-saalimu fa innahu naka moom yun sabu def na ko nasabe bil kasara ci kasara. Nga dolli ca wal fi'lu ak fixal ba al mudaarixu bay mudaarixu al mu'talul aaxiri bay aji ràgg mucc, fa innahu naka moom yu gisamu def na ko jasame bi xasri aaxiri yi ci asaf mu jëm nga. Yett yi moom nee na duñ génn ba set wecc ci la nga waxoon, waaye te am rek benn yoon buñ génn kenn ku ci ne, ndax li ci mufrad Ak jamxu taksiir bu fekkee dañoo nekk maalaayin sarif, la nga waxoon ci xafade kasara la ñuy bañ. Su boobaa ñoom dañuy xafade fataa li fekk taaruwuñ mbaañu laaf. Kon lisim boo xam ne daa nekk maalaayin sarif, moo xam day mufrad, moo xam day jamxu taksiir, du nangoo xafade kasara, déedéet, day xafade fataa, lu may nag dafa taara mbaamu laaf. Ba tey jam muannas mooy ñaareel ba, nangu naa rafaay dàmm waaye nangu wuta nasabe fataa, moom day nasabe kasara, foofu rek lay gàntoo. Fi'lu mudaari mu ràggu mujj itam nangu naa rafaay dàmm, nangu naa nasabe fataa, waaye nangu wuta jasame sukkoon, ndax moom day jasame dagg arafu ràgg wa. Moo tax yett yi mu génne leen ci leeral. Ne wa taqaddamat jiitu woon na am silatu zalika misaali loolee, mooy yi mu wax ni yëpp bañ ca tolloo misaaloon nañ ko. Wala si xaaj ba nga xam ne yu'rabu def na ko i'raabe bil xuroofi ci ay araf, arbaxatu anwaahin yenti xeet la. Wax ye ñoom almusanna mooy lañu tasniye, wama ak la nga xam ne xumila yeneef na ko al